Di jiital si kàddu bi nuyoo ci turu inspecteur départemental de l'éducation et de la formation, jiital ci préfet du département. Daanaka suñ kàddu moom mënoon na ko yóbbaale, ndax moom mooy président comité départemental gestion crise bi, gestion pandémie bi. Mais comme fan yi aussi njàng mi ak njàngale dafa xewle, ndax dañu jëm ci waajtaay tijjiwaat école yi ci classe yi nga xam ne ñoo war a def examen, te ñu soxla ca ay jumtukaay, ngeen may ñu opportunité jàppale état, ngeen di ay partenaires ci liggéey boobu nga xam ne école rek mënu ko def moom kese, daf ci soxla partenaires yëpp, moo xam maire yi, moo xam président conseil. Yéen ngeen nekk ay femmes leader, nekk ay njiit ci seen gox d'abord, ndax Olof dane bay ci sa wewu tànk. Ngeen di jàppale aussi président de la République, te moom mu yeyoo njàngale mi, lépp lu ci jëm tegu ci ndoddam. Boo leen ñëwee ci occasion bu mel nii, ngeen confectionné ay masques, ànd koog seen coordonnatrice départementale, madame Fat Diané, ne madame Guèye, du nu mën ñun aussi en tant que bras technique gu préfet ci wàllu njàng rafetlu ko, parce que masque yi dina law ba ci école yi, te protocole bi juróomi masque la wax par élève, mais yaakaar naa ne lu mu gën a bëri gën a baax. Comme nin ko waxee rek, ku ciy jàpp ñun nga jàppale, préfet nga jàppale, président nga jàppale. Ñi rafetlu seen initiative. Masque yi dafa ñëw au moment opportun, ndax yéen ay parents ngeen avant tout, te boo leen dugalee ay masque ci askan wi, jàppale ngeen parents yi ci loolu nga xam ne seen xale yi dañ ko war a jëfandikoo pour ñu mën a dem ci école ci condition yu baax yi nga xam ne danañ mucc ci doomu jàngoro bi. Te njàng ak njàngale dafa laaj échange, muy ci kiy jàngale wala kiy sàkku xam-xam. Kon masque bi dafa ñëw à son heure. Ñuy profité ci sunu tur en tant que institution, sant leen ci, gërëm leen ci, mais aussi wax ne préfet moom mooy sunu kilifa, daanaka mënoon na yóbbaale sunu kàddu.